Ñaq Jariñu. Ñaq Jariñu moo leen wan ginnaaw, Jackson ngeen jàkkaar lool.
Ñaq Jariñu.
Arbitre bi soufflé na grand combat bi le 25 décembre 2022, arène nationale. Ñaq Jariñu, Jackson, ñoom ñaar demee nan wet, arbitre bi soufflé na. Ñaq Jariñu, Jackson. Jackson, Ñaq Jariñu. Arbitre bi soufflé na. Ñaq Jariñu, Jackson. Jackson, Ñaq Jariñu. Ñaq Jariñu, Jackson. Ñaq Jariñu, Jackson. Ñaq Jariñu daje woon naag magi Jackson Aline Seye 2, waaye lamb ja àggul, daa yàqu woon. Jackson, Ñaq Jariñu. Jackson, Ñaq Jariñu, grand combat de la soirée. Dimanche le 25 décembre 2022. Thiam Production moo ñu indi arène nationale, mbokk yi, waaye cey le 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang. Cey le 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang. Cey jooju lamb. Ñaq Jariñu daw na jël ko. Jackson mbaadu ko door mu daanu. Ñaq Jariñu, Jackson. Jackson mbaadu ko door mu daanu. Ñaq Jariñu daw na dugg. Jackson, Ñaq. Jackson, Ñaq. Door mu daanu dana am wala lan? Laa ilaaha illallaah. Dana ko door mu daanu. Laa ilaaha illallaah. Xeex nan ba daw génn. Xeex nan ba daw génn. Ñaq Jariñu nee na bopp bi lay bëre. Ma lii lumu? Waaye lii lumu? Lii moom lan la? Xaaw la wala lan? Wala sengoor wala lan? Ma ngay taaweeku. Ñaq Jariñu dem na ardo. Ñaq Jariñu dem na ardo. Ñaq Jariñu dem na ardo. Jackson. Waa mais ond. Waaw waaw, naka lépp jàmm. Kurpañ yee tar. Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ardo. Buñ ñëwaatee nag, kenn ku ne da nga xam fi ngay taxaw. Am na ñaari avertissement, Jackson am benn. Arbitre bi sifflé waat na. Jackson, Ñaq Jariñu.
Waaye Ñaq yàgg na ca ardo, dellusiwaat na. Ñaq Jariñu.
Ñoom ñaar demoon nan ardo, waaye Ñaq Jariñu am na deux avertissement, Jackson am benn.
Foo jeex fa bopp da ngay delloo sa loxo. Force day xeex.
Waaw waaw, Jackson, Ñaq Jariñu, arbitre sifflé waat na. Cey Ñaq. Gaynde la. Da ngay dóor mu mel ni xeer di ñëw.
Ñaq dafa bëgg a dem. Ñaq daa bëgg a dem.
Tafa Boy Bambara moo meloon noonu, moom ngay dóor mu mel ni ku koy raay. Juyeloo na ak moom. Da koy daan. Jackson, Ñaq Jariñu. Laa ilaaha illallaah. Waay Jackson waay. Waay Jackson waay. Jackson moo mën a bëre. Laa ilaaha illallaah, Jackson a mën a bëre.